Auzubillahi mina sheytaan rajim. Alhamdulillahi lazi bi nihmatihi wa jalaalihi tatimu saalihaati. Salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen di nuyu si fii si Nord Foire, si côté de Yum Yum bi. Ñun ñu ngi tudd Cheikh Baye Ibrahima Niass, ñu ngi nekk sëriñ, nekk kilifa, di yëngatu si mbiri ñaan Yàlla. Ku dégg mbiri ñaan Yàlla, si lu gën a leer mooy mbiri sëriñ si wàll jëmmi doomu aadama. Tey nag ñu am ñetti xew-xew yuñ bëgg a waxtaan. Waaw, wax ji bari na trop. Laaj nga question bu am solo, laaj nga question boo xam ne moo xew si jamono ji ñu nekk nii, muy mbiri pétrole ak mbiri gaz. Dem neen sax ba di si am ay tuuma yu jugee si rakki président de la République. Di ñaax àddina bi yëpp, di ñaax askan wi, di leen wax na leen bépp réew si àddina, lépp lu koy defar bu xasee feeñ pétrole mën na see jaare yàqu. Ndax réew yu bari si àddina boo leen xoolee pétrole moo leen taal. Dañ naan dëkk bi, réew mi am na pétrole, wala nee na am na gaz, wala nee na am na or. Si lay taal bi di commencé. Ndax ku ko dégg rek da nga yaakaar ne lu war a xëy tey taxaw la, ñëpp jot seen wàll. Buñ ne la réew mi am na pétrole wala ñee la réew mi am na gaz, bu fekkee jàng nga, da ngay def éthique, nga xool li ñu wax nii si ban année lay jot, ñun ñu soog see jëriñoo. Waaye tubaab yi bu yi amee dañ siy jéem a dugal seen loxo pour xool nan la ñuy def ba taal population boobu. Sénégal nag réew mu naat la, réew mu yaatu la. Tey da ngay gis koo xam ne sax day toog ne la waaw, pétrole am na, Alioune Sall lekk na, am naa ak sama 400 000 yi, nan laay def ba jot ko, man am naa si 400 000. Éthique du noonu. Réew boo déggee dara lu jug, da ngay déglu borom xam-xam yi, nga laajte ñi ne ah, diw mii ñi ne lekk na ay milliards, nan la lekkee ay milliards? Nga laajte, soo laajtee danañ la leeral. Ndax am na ñoo xam ne liñ jàng yëpp mooy mbiri pétrole ak mbiri gaz. Soo bëggee dem ba nga xam ne doo si loru wala doo accuser wala doo tuumaal sa borom, da ngay laajte. Ndax néew na nit mu accuser lu mu xamul dara, boole kook ay nit di si wax, bu demee ba xam si dara daf naan su ma yëgoon. Sénégalais yi nag lu bari mi ngi si seen bopp, mooy benn affaire mooy riir rek, ñëpp ne lii am naa si wàll wala war naa see wax, te duñ xam sax nan la bindoo wala nan lañ si war a waxee. Ñun nag ay sëriñ lan, ay ñaankat Yàlla lan. Fu réew mi jëm ñu ñooy ñaan Yàlla mu jëm fa, fu réew mi taxawit ñu ñooy ñaan Yàlla réew mi Yàlla yëkkati ko. Sénégal réew la boo xam ne ay mag ñu baax ñoo fi tëdd. Yu sew yi ñàkk fayda yi yëpp war daneen am lu ëpp loolu, muy ay pétrole ak ay gaz ak ñun seentuñ loolu, ay jamaa la ñuy séentu seen biir réew mi. Moo tax nan dal, ñi def nànk. Li nga xam ne mi ngi si mbiri yoon, yoon lijjanti ko, moom dana xam lu am la wala lu amul la, ndax nit ñi ban see bàkkaar. Waa ndaw yi ñi taxaw taxawaayu fulla ak fayda. Fulla ak fayda mooy lan? Mooy man duma marché, duma xeexi, duma xuloo. Waaye ki nga xam ne tey mi ngi lay oo, gis neen ci vidéo yi ñu doon marché ñoo xam ne wàccun sax seen oto bi, te jàppal ñi ngi ci jàpp ñëpp yóbbu leen ci yoon, seen waajur yi ñooy sonn, ay jàmmu jàmbur rek leen ciy jàpp. Ndaw Sénégal lu jafe ci sénégalais mooy du yeewu, te bala mooy yeewu dafay sonn. Fekk xeex jotut duñ la yëkkati nga dem xeexi. Ki lay xeexloo njabootam xeexut, doomam xeexut. Am na ñu bari ñoo xam ne tey ñu ngi naan dañuy marché, dañuy marché, dañuy marché, ci télévision yi la ñu toog di ko wax, mais doo leen gis sax ci marché yi. Am na ci ñoo xam ne tey bi ñu ñëwee ci marché yi wàccun seen oto yi, dañoo nekk ci seen biir oto yi, ay doomu aadama yoo xam ne ay miskin lan di leen xàllal. Ndaw Sénégal na gëm boppam, na xam boppam mooy kan, na xam ban mbindeef la ak ban doomu aadama nga. Gis nga Yàlla lim bind yépp, doomu aadama la ci gën a fonk. Doomu aadama warta caaxaanee boppam wala muy besarde boppam. Pouvoir yi état emut ak population, parce que état Yàlla moo ko organiser jox ko nit ne la jiital. Waa équipe Sénégal dafa ñàkk ñaan. Boo xoolee li lay war na la équipe Sénégal dafa ñàkk ñaan. Bu xew-xew bi jotee da nga gis bépp sëriñ bu taxaw wax, ñi enu la yóbbu la, la nga doon waxee doo ko jëfee. Maanaam yëfi ñaan Yàlla du yëfi ay am naa karaamatu ay nii wala am naa gàllaaj gu ñuul wala am naa loolu, déedéet. Yëfi ñaan Yàlla yëfi xurxaan la ak yëf yu sell la. Boo xoolee tey sénégalais yi football ci équipe yëpp, boo demee ci seen poule yi, àddina bi yëpp a leen xam. Suñ ñëwee Sénégal dañuy réer. Ba pare ñaareel bi dafa des booloo. Ci côté sëriñ si booloowun, ci côté entourage bi booloowun. Population bi yëpp ñi ngi ànd ak doole pour dimbale Sénégal pour ñu doon dara. Mais Sénégal pour mu doon dara, Il faut que mu am ñaan, te ñaan ak baatin lay am, pas mu am ñaan ak naxante. Équipe bi football yi nekk ci àddina bi yëpp, fu mel ni ay Espagne yi ngay dégg, Barça, Barcelone, yu yëpp ngay dégg yëpp, dañoo am ay ñaan. Des fois da ngay toog sax ñu naan lan waaw tubaab yi xamul ñaan Yàlla, tubaab yi ñoo gën a xam ñaan Yàlla. Ñun ñii tey ñi ngi ñaanal Yàlla ay entraîneur de football yoo xam ne ni tey ñi ngi ci biir àddina bi, nekk ci biir international Europe bi. Dañ leen di ñaanal Yàlla ñiy gis seen équipe bi lan la ñuy gagné. Da ngay gis nit oola ne la sama match bi lan laa si mën a gagné, nga garantal ko match bi, defal ko si xalwa, ñaanal ko Yàlla. Mais sénégalais mënta gis ñaan, parce que lu tax du gis ñaan mooy ñin war a yóbbu pour ñu ñaanali équipe bi yóbbuwuñ leen, ñin war a dimbale pour ñu dem rayante dugal ay xalwa def ay lun man si équipe bi pour équipe bi gagné yóbbuwuñ leen. Dañoo toog rek gis ay nit ñu taxaw wax nappe rek ñu teg leen teg. Ba Sénégal dalee football ba léegi ñaata sëriñ lañ fi daggal billet ñi dem ñaan lu ji Yàlla? Zéro ngay gis. Ñaata nit ñoo xëy volontaire ne Sénégal mooy dóor ñu dóor Sénégal. Sénégalais am na kàddu wax mais amul kàddu jëf. Pour équipe bi mën a delluwaat fa mu nekkoon, il faut ñu delluwaat si ñi nga xam ne ñi Yàlla may na leen baatin, Yàlla may na leen xam-xam si football, ñi ñaan si Yàlla, Yàlla may leen liñ soxla. Man mii di wax ak yow nii maa ngi soog a xam ne Coupe d'Afrique sax am na, maa ngi koy soog a xam. Lu taxit ma koy soog a xam mooy man 2002 yaakaar naa Coupe du monde la woon 2002, mi ngi ma fekkoon Mauritanie. Bokkoon naa si ñi daan ñaanal Yàlla Sénégal, ndax nit moo ma jëloon ci suuf di ma fay may ñaan, te li ma daan def alhamdulilah Yàlla mi ngi doon wane. Jour biñ ma waree ne ma coupe bi day ñëw far force fara force ba bañ maa jox sama alal, jour boobu la yëpp yàqu. Waaye loolu yëpp li waral loolu yëpp du dara lu dut nit ki dafa am fasaa gu muy am si boppam. Entraîneur bi tey mënta uti sëriñ, parce que lu tax mënta uti sëriñ mooy dañ koo nax ba sonn, ministre bi dañ koo nax ba sonn. Ban nit nag mooy volontaire ànd ak gaynde yi dem ñaanal leen Yàlla ñi am leen soxla, mooy nit koo xam ne xolam sénégalais kese, Sénégal rek moo si nekk. Ndax ñun ñëpp suñ fierté mooy Sénégal am ndam. Bu Sénégal amee ndam ñun ñëpp dañuy am ndam. Ndax tey Sénégal buy fubali tey suñu alal lan leen di jox. Tey ji yow am nga si benn dërëm, man am naa si benn dërëm, keneen am na si benn dërëm, ñi def financement bu rëy jox leen ñi dem. Kon sëriñ yi si ànd di wane ne dañuy ñaan pour coupe bi ñëw, na doon luñ gëm seen biir xol yi, ñu bañ koo naxante. Coupe indi ko Sénégal jafewut, ndax Sénégal ay mag ñu baax ñoo fi tëdd. Am na ñoo xam ne tey waxtu boo toogee ak ñoom lépp loo bëgg ci équipe mu gañe ko da koy gañe, ndax ñi ngi gañeel tubaab yi. Kon ñu gañee tubaab dafa laaj ay conditions. Conditions yi mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk équipe nañ ñëw seet suñu, ñu toog ak ñun ñu waxtaan ci baatin te bañ a nëbbante, ñi dimbalante ñu xool. Buñ dimbalante rek danañ indi coupe bi teg ko ci kanam Sénégal. Joueurs yi kenn mënu leen a wax dara, ndax ñoom seen wareef yëpp ñu ngi koy def. Ñi ngi entraînement, ñi ngi jaayante ak seen bopp, bàyyi ay milliards yu ñu war a fayee ko, dagg ko ñëw ànd ak seen raaye pour jël ko. Président kenn mënu ko wax dara, ndax président lépp lu ci war def na ko. Président du mooy ñaanal Yàlla équipe bi, wàll alal lañ koy oo mu def ci wàllam. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñu utloo sëriñ, nañ wàcc suuf terrain te bañ a dem ci naxantekat yi, ñu ñaan Yàlla équipe nationale Yàlla may leen ndam. Bayre moom alhamdulilah am neen si loo xam ne sax duñ ko wax doomu aadama, lu dul doomu aadama bi ñëw jëflante ak ñun mu xool. Ñun sëriñ bi mën nee na daleeg nit si dërëm, ñun dañu ubbi nit. Lu tax ñuy ubbi nit mooy suñ baay yi si ñaan Yàlla lan nekkoon, si ñaan Yàlla rek lañ leen xamee. Loo nekk nag ba bëgg see am 15 at di ko doxal, kon am na lu la si Yàlla may. Bi nga ñëwee si kër gi gis nga fi kër gaa ngi fees tepp, nii la ñuy xëyee suba ba ngoon jot. Ñun dimbale jaamu Yàlla yi rek moo ñu lor, moo ñu ñor. Lu tax mu ñor ñu mooy Yàlla moo ñu boole ak jaamu Yàlla yi. Li ñuy am si jaamu Yàlla yi lañ koy jëlee, Yàlla moo ko obale jox ko jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yi di ñu ko indil. Kon ñun lépp lu xeetoog luy ubbi nit, luy dëgëral nit, luy taxawal nit, boo ñëwee si kër gi fii da nga ko fi jël si kàttanu suñu borom. Waaw, si Yàlla lañ koy teg. Doomu aadama lépp lu muy sàkku si Yàlla suñu borom rek la koy teg. Waaye nag ñun dafa am fu ñaan toll si ñun. Ñun lépp lu war si ñaan si côté gàllaaj gu ñuul, si côté gàllaaj Alxuraan dañ koy def. Parce que sabab doomu aadama bi déplacé jógee këram daw egsi ba si yow, Yàlla moo ko ebal si yow. Lépp loo def si moom rek du bàkkaar. Moo tax ñun lépp lu ñaan ittiwoo rek dañ koy def. Pour laajee lu mën a laaj si àddina dañ koy def pour doomu aadama bi am. Te rus neen nit ñëw ak ñun juróom-ñaari fan te gisut avancement am. Loolu moom buñ ko naree def si nit dëgg, Yàlla bu Yàlla indi nit kook si ñun. Képp kuy ñëw si ñun, bis lan lay jox ak dat lan lay jox. Soxla boo mën a indi balaa bis bee del si da nga ko gis mu sotti. Secret de kayit nag waxuñ koo xam ne nii tey dafa dem defi lu bon ñu jàpp ko nangu ay kayitam mu bëgg a jotaat kayitam. Waxuñ nag ku ñëw si gaal tey tey bëgg am kayit suba, déedéet. Boo déposé kayit Ba nga xam ne yow wax nga ak avocat ba jërante rendez-vous, boo ñu ooyee téléphone nañu ñun de ak avocat bi lii ak lii lan wax, wala ñu renvoyé la si kayit. Dafa am, waaw, dafa am secret de kayit boo xam ne buñ la ko joxee defal la liñ lay defal, kenn mënulaa amee, kenn mënulaa tere am kayit. Tubaab dafa bëri sobe, te tubaab yëfam yëpp dafa bokk si yoon. Ñun nag dañ lay jaar si comme Yàlla mooy sa avocat. Xam nga Yàlla comme présentable doo ñàkk, Yàlla comme ñëw présenté rek doo ñàkk. Ñaareel bi aussi, wala entreprise bi nga wax, société boo koy ubbi dafa am nuñ koy ubbee. Tey da nga gis fii Sénégal ay entreprise yu bëri daanu neen. Lu tax ñi daanu mooy da ngay ubbi sa société di liggéey ak say mbokk, ñi dem ba si mu yàgg ñoom ñoo lay sëriñtu sax pour daane la. Dafa am loo xam ne dañ la koy jox muy baatin de entreprise, nga samp ko ci sa bërëb liggéeykaay bi ba 100 at yëfi dara du si yàqu. Waaw, tëju bi ba tey dafa am ñetti façon yu si nekk. Des fois rab danay tëj góor, des fois rab danay tëj jigéen. Des fois it manque de kattan, ndoxu ma niw bi oyof dafay yàq. Loolu nag dafay dépendre si siti wala mu dépendre si rab bu soxor. Tey da nga sëy ak jigéen boo xam ne rabam dafa soxor, du la may nga am kàttan si kanam ndaw si pour sëy ak moom ba ndaw si di xam ne sëy nga ak moom. Da nga nekk koo xam ne man gis naa lu matu semaine, nit oo na ma si benn site jëflante ak man, 10 at sëyut, te xale la te amut yenn at yi, 10 at kanamam mënta jug. Démb si guddi la confirmé ak man ne ma li nga ma yónnee bi ma ko laalee ba léegi damay sëy ba mel ni xale bu soogu commencé di sëy, ku am 20 ans wala ku am 30 ans net. Loolu lu waral loolu dafa am lu fay toog, loolu nag fekk dàqoo ko doo dem. Da ngay gis ñu bëri ñi naan lan am naa garabi kàttan, garabi kàttan gi nii, garabi kàttan gi nii, di la jox ay sunguf ngay naan. Dafa am lu ñuy wax garabi kàttan loo xam ne boo ko utiliser day dagg, parce que doomu aadama bu kàttanam di faible day fekk siti mi ngi liggéey si yaramam. Siti nag bu fay liggéey day liggéey si ban taxaw si butit sitit bi nga xam ne moom ngay sëyee. Bu si taxawee fekk tasoo ko doo sëy. Su nekkee si yow nag da ngay gis ne tey sa yaram day tàng booy sëy. Ñaareel bi aussi, soo bëggee sëy ak sa soxna, soo demee ba am envie sëy rek, balaa ndaw see déclenché yow day fekk pare nga. Léegi nag boobu nag léegi day dem ba jural ndaw si feebar. Mooy waral nga gis jigéen ñoo xam ne mënuñoo am bànneex si seen kaw lal yi. Des fois dañuy dem ba su yàgg sax ñàkk sëy sax moo leen koy gënal. Ñaareel bi aussi, wàlla doom si góor, il faut que sa ndox ma niw bi dëgër set. Dafa am traitement yu ñu lay defar yoo xam ne boo koy naan da ngay am doom te doo si am benn gàllankoor. Ñaareel bi aussi, wàlla feebar yi ngay gis ni ay cancer ak ay feebar yi ngay gis ni yépp, ñun dañ koy faj ci Alxuraan. Sida dañ koy faj ci Alxuraan, cancer dañ koy faj ci Alxuraan, ballonnement dañ koy faj ci Alxuraan, sida dañ koy faj ci Alxuraan. Traitement bi dañ koy raxas ba mu set wecc ci Alxuraan. Feebar bi gën a danger dañ koy faj ci Alxuraan. Kaamin Alxuraan bi amul lu mu mënta faj. Cancer dañ koy faj ci Alxuraan. Lu tax docteur ne la di la jox comprimé ne la dafay damm virus bi, kon war nga am sabab si Alxuraan lu koy dindi ba mu set wecc, parce que am na aayati Alxuraan yoo xam ne boo koy naan bépp feebar bu nekk sa yaram bi day tas ba jeex takk ba dootu nekk sa biir. Daaw toog naa 2STV lu mat 60 nit ñëw neen si mat benn nit moo si amul bac, te condition ba ma ko waxoon la def moo tax amul bac. Te mën naa la si indil ay témoins yu leer nañ. Bu la neexee nga ñëw ñu def émission, ma teg fi 10 nit ñu wan la ne la ñëpp ñun ñi ñëpp bàyyi Cheikh Baye Ibrahima Niass moo ñu jox bac. Waaw, loolu moom am neen si yaakaar te man neen ko, te Yàlla mi ngi ñu koy may, te chaque jour mënuñ si am as, mënuñ si am lu ñu naqadi. Alal dañ koy jox nit. Lu tax ñu koy jox nit? Tey am na ñoo xam ne dañuy liggéey seen alal yi duñ xam fan la leen di jaar. Ñun bu nit ñëwee si ñun dafa am lu ñu lay defar, lépp loo liggéey dana taxaw te lépp loo yóotu da nga si jot, te rab du ko yàq.